Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir qalbi arsida. Alhamdu wa shukru mahallillahi ala nabi waladi abdillahi. Barke Borom Tuuba. Bokki As-Samadiyya, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sant Sëñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Maa ngi sant sama yaari wayjur, sant sama yaakaari àdduna ak àllaaxira, Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu. Mu mel ne dañuy wax tey ci jagley sëriñ bi ku tedd ki, xaadilahu lahu maxtaara lahu, Cheikh Ahmadou Bamba. Tànnoon ñi xam ci jagle yi, kenn ci jagle yi sëriñ bi muy Cheikh Abdoul Ahad, muy kenn koo xam ne ku àdduna mënutoon a ñàkk la, doonte bi mu fiy nekk ba fiy jóge doyalunu, waaye fekk na boobu moom mission jeex na ci sayir. Di sant bu baax it ak a ñaanal jëwriñu liggéey bii, Cheikh Abdou Samad ibn Cheikh Souhaïbou, nga xam ne moom kenn la ci njabootuk Sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad. Ñu koy ñaanal bu baax Mbakki Balla, Yàlla guddal fanam, wéral cëram, te gën koy jàppandalal ngërëmul Sëriñ Touba waxtu wu ne, barke Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di nuyu it jëwriñu liggéey bi nga xam ne mooy maam Sëriñ Samb ak ñi mel ne moom te di ko jàppale ci liggéey bi. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sëriñ maam Sëriñ. Jëmm ji di Cheikh Abdoul Ahad nag di ko neex a waxtaane, waaye it di ko jafee waxtaane. Li ma jot a xam ci moom akus néew ci saayir, sa baatin ba moom sama yoon newu ci. Jëmm la jowoon joo xam ne ku bàyyi woon xel doomu aadama yi la, ndax lan? Wala xadd karam naa bani aadama. Mu doonoon ku teral doomu aadama, ku fonk doomu aadama, ku bàyyi xel doomu aadama ci fànn yépp, moom Cheikh Abdoul Ahad. Ma dund ak moom nag ab diir, diir boo xam ne ndimbalul Yàlla la tax, moo tax ma dund ak moom, waaye du njàmbaar, duy pexe, ndimbalu Yàlla la. Ndax wax nañ ne Cheikh Abdou Khadir radiyallahu taala daana wax ne jàmbaar amul, kuñ dimbalee am. Yàlla nag dimbale ma man ma bokkoon ci ñi nga xam ne newoon naa ci ak ronam ab diir. Mën naa ne ci ay mujjisaatam li ëpp ci ak li ëpp ci mujjug dundam nekk naa ko ak moom. Mel na at lañ tàggoo wala matu ko, mu dem yowmal xiyaam barsaqul karim. Yàlla na Yàlla dolli njëggalam ak yërmandeem bi barkat Cheikh al Xadim, moom Cheikh Abdoul Ahad. Mu doon itam koo xam ne xikam la woon, fees dell dell dell. Waaye man li ma gën a naw ci Cheikh Abdoul Ahad, ci buñ ma doon laaj loo gën a naw ci Cheikh Abdoul Ahad, mooy murite gi, murite woyof toy, lewet doom, bari njëriñ lool, mën a jox doomu aadama wàccuwaayam ak ku mën a doon. Doonoon ku bari yërmande, yërmande yi bari waa ji taxoon na doo ko gis mukk ñëw sukk fi moom nuyu ko te déggoo ci kàddoom baatu ndeysaan ndeysaan. Doonoon koo xam ne it ci li ma fekkee, te li ma fekkee day seere li jàll, dundam gépp du ko jox Sëñ Tuubaa. Maa ngi jéggulu nag sax ci li may wax, Waaye Cheikh Abdou Lahad dafa am jikko yu baree baree bari yu Sëñ Tuubaa moomaloon boppam, rafaatale ko ko. Bokk na ci duma tiim xasida wala ma jàngoo ba agsi ci bayit woowu sama xel demul ci Cheikh Abdou Lahad. Mooy dammi wa ahli wa awlaadi fidaahu lahu habdan xadima lahu muskana li sanada. Moom dafa jëloon léppam rek dugal ko ci biir Sëñ Tuubaa, nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy lépp. Mu doon it koo xam ne lu jafe ci jamono ji léegi, ci ñi ma ko sañ a wax, da koo daloon, mooy toppe ay kilifaam ba Yàlla dogal fa ay kilifaam ne woon mu ne fa. Amoon itam fit woo xam ne njàmbaar ga foo ko takk weesu na ko. Nun ñi nga xam ne noonu la Yàlla dogaloon ñu nekk ak moom, ku ci masaan ne tëll ci ak kees yem ci moom, doonte la nga doon doxi du farata sax, da nga dëgg say tànk bu wér romb ko. Nga xam ne boo ko rombee rek moom ci boppam day jàpp ne fulla ngay doxe. Ku bëggoon ko am fulla lay ci boppam, bëggoon ko set, setuk saahir ak setuk baatin, di sol lu set, di xeeñ lu neex. Musta nangu itam ci fonkel gum fonk doomu aadama, rawatina ñi ko Yàlla féeteeloon. Musta nangu itam gis kenn ci ñun sa bopp di coxur, wala ngay tilim, wala ngay soli sagar. Fa saasa rek dana la ko dindiloo ji. Waaw, doonoon koo xam ne it fekke naa man ay jëf yu baree bari yu mu jëfal Serigne Touba te jaare ko ci ak njabootam. Mooy li ma wax ne li ma gën a neex ci moom bokk na ci ak murite. Mas na maa fekkee waxtu woo xam ne ginnaaw timis la jëm gee, ndeysaan, néeg bu ko sëñ Taala Sekk jam weli doon liggéeyal. Ba liggéey ba noppee, soxna su baax suñuy wax soxna Awa Njaay, Yàlla ko Yàlla dolli tawfeex, dama xamul nag ba xam mi ngi fi wala newatu fi. Soxna Awa Njaay nga wax aji Awa Njaay, sëñ Abdou Samad dana ko xam, soxna su amoon pësteef ci sëñ Abdou Lahad. Néeg boobee bi mu noppee, soxna si may tudd ci soxna Awa Njaay moo jaayanteeg Cheikh Abdou Lahad jënd matériel lu néeg ba. Nga xam ne booba nii xew léegi jamono ci yu àdduna bariwutoon. Wax ji nag fi ma koy jëmee rek moo ci murite gi ak doon gi dëgg dëgg taalibeeb sëñ Tuuba, te lu mu mas a amit jox na ko sëñ Tuuba. Matériel boobu bi mu ñëwee, sama wajur bu baax wa, sama sëriñ, sama jëwriñ ja Baay Baara Njaay, nga xam ne moom la ma Cheikh Abdou Lahad booleel, woo ma ak yeneeni gone yu nekkoon ak man, ñu ñëw dindi bagage yi monté ko ci néeg bi, nga xam ne boobu néeg bi dara nekku ci. Biñ koy monté muy lal bu rafet, ànd ak armoire ak lépp, dara manqué ko, complet. Bi loolu amee, am ci nun ñi nga xam ne nii ñoo ko doon monté, am ci ku ne daal di am lu mu tudd daan lal bi de comme or. Jëwriñ ci ne ko tuub, loolu de bu ko sëñ bi déggee moom du ko fi bàyyi. Bi loolu amee, mu mel ne ku baax ke da koo dégg. Bañ defaree néeg ba ba noppi, bay profitoo di for carton yaag mbuus ya, jëkk ñu noppi sëñ bi agsi na, ndeysaan. Waaye bi mu agsee, lim jëkk a wax ba mu duggee rek daal di tudd Yàlla, daal ne laa ilaha illallah. Baara mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man ab taalib rek laa. Daal ne ko lii nañ ko dindi léegi, delloo ko fam ne woon, yutal ma ko sëriñ Souhaïbou. Wallaahi laa sim, noonu la demee. Kon Lu mas a am joxe na ko. Kon Cheikh Abdou Lahad royukaay la, ab jàngalekat la woon itam boo xam ne fi jamono tollu ci fànn yëpp, ñu bari bu fekkoon ne dañuy jël référence wala ñuy jël bind ci moom, lu ñëw lu ne ñi jël ay mbiram jàngate ko ca, gindi ko dana yaatu, dana bari. Cheikh Abdou Lahad yaakaar ji ku tedd ka waxoon ne am naa ci moom yaakaar, ñoom ñëpp xam nañ ne yaakaar ji tasut, ndax liggéeyal na fi Sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ne ba àddunay tukki ba boftu bay wal, ku déglu dégg ko, ku xool gis ko. Mooy moom yitteem jëpp bi mu fi nekk ci Sëriñ Tuubaa rek la ko jëmee. Sëriñ Tuubaa nag mooy lépp. Fas yéene doon koo xam ne liggéeyaa ko nag Sëriñ Tuubaa lay doon. Waxoon na ne daa toog ba yàgg, xelam, xolam, xelam nekk ji di sant ku tedd ki Xaadimu Rasuul. Waaye nee na lu mu jël ba bëgg koo sant sëriñ bi rek, loola di yëfi Sëñ Tuubaa. Moom Cheikh Abdou Lahad loolu la wax, mu ne lu ma jël ba yaakaar ne lii war naa koo mën a sant Sëñ Tuubaa rek, su ma ko jëlee loola yëfi sëñ bi lay doon, ma tekki suuf. Nee na lu mujj def mooy dàkk sëriñ bi ci bëggam. Waaw, dàkk sëriñ bi ci bëggam. Bëgguk sëriñ bi nag weesu wutoon yërëm doomu aadama yi ba noppi amal leen njëriñ. Ku amoon njëriñ la, ku amoon njëriñ la, ku mas a wéetal ci njëriñ la, bu ngeen tàggoo nga xam ne njëriñ na la. Bëgguk Sëñ Tuubaa googu nag mu ne dàkk ko ci ak bëggam weesuwul wutal ko daaray kaamil alquranul karim. Te daaray kaamil yi ci biir këram la ko tàmbalee woon, jëkk muy rëdd daaray kaamil ñu koy tabax, ci biir këram la ne woon, machine yi ne fa ñii mool di dajale téere yi muy alxuraan ak xasida xasaayit. Wutit groupe boo xam ne mbooloo moo xam ne wut ku leen jiite, wut ñuy ànd ak kuy ànd ak ñoom, ñuy ànd ak moom di xëy di gont, lépp ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa ci alxuraan. Muy daaray kaamil léegi ñëpp teg nañ seen bët. Mu noppi yaatal dëkk bi ci ay kër, ku bëgg kër ñi may la, duñ la ci laaj dara. Ngir nit dana bëgg loo xam ne su ko jafee mën na koo bañ a am, waaye su ko yombee mën na koo am. Mu yombalal ñëpp dëkkuwaay ci dëkk bi. Yemul ca loola, mu yokk jumaay Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne mooy bëgg-bëggub sëriñ bi. Fexe ba murit yépp wala jullit yépp seenu ñaq duggaat ci Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji, ñu mën a yamat wala ñu mën a bokk ca ña ko doon tabax wala ña ko doon taaral. Mu jumaay Sëriñ Tuubaa ji mu yokk ko ba fii nuy waxe ak yéen. Yokk boobu ñu mujj ñiy doog a ñëw dañuy yaakaar ne naka jekk bi jumaa ji juddoo rek moo yokk bi ànd, waaye déedéet, jumaa ji taxaw na fi ab diir, yokk bi doog a ñëw bokk ci. Yemul ci loolu, mu rëdd université bi bii nga xam ne nii Cheikh Modou Mountakha yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér. Bi mu ñëwee moom mu dib cëram mu sóobu ci ba fii nuy waxee la ca Sëñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad bëggoon, Sëñ Tuubaa waxoon ak boroomam ca loola, loola yàlla jaare ko ci Cheikh Modou Mountakha Doonte bi ñuy tàmbali liggéey bi fekkoon na ay kaan di fa génne, boroomi xam-xam di génne fii université bi nekk tey. Loolu day dëggal la sëriñ bi waxoon ne bil Mustafa lii banal xuddoosu madrasatan biha yasulul asa wal jahlu wal kabadu. Kon yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Xadim xaadilahu la maxtarluhu, fayal nu Cheikh Abdoulaye Lahad, waaye yàggalal nu fi Cheikh Modou Muntaxa ak mbooleem ñuy njabootu Sëñ Tuubaa gi ànd ak moom ci liggéey bi ci barke Xaadimul Mustafa. Waaye yëmu ca loola, mu rëdd lu bàq ya nga xam ne armée li bàq yi yii fi jamono toll tey, bu fekkoon ne jamono yam koy xalaate wut di ko deflu, ndax man seede laa ci, man seede laa ci, waaw seede laa ci, ndax sëñ Baara Jenn ma ko doon liggéey, ma doon liggéey liggéeyu bàq ya, man yónni nañ ma ci moom, ma di ko yot nag ak ceeb, mu fekk ko njenne. Kon loolu bu amutoon tey, jort naa ne fii jamono toll ak fi Touba toll, nga xam ne suufu Touba léegi mën nañ ne jeexagut, waaye li des ci saayir li nit ñi mën a dëkke bareetut. Su boobaa kon jort naa ne armeel yi du génn suufu Touba de, ndax murit moom fu mu tëddul fu mu nekk Touba la ci moom, waaye su boobaa dina sori lool. Beneen ba ca des itam mooy kër Serigne Touba yi ñuy dégg ci àdduna bi léegi, rawatina biir Touba googu, wala rawatina ci Europe wala Asie wala Amérique wala Afrique yépp, mi ngi tàmbalee ci nekkuk Cheikh Abdou Lahad. Muy law ba fi ne nii kenn xamatul fu mu yem, kenn xamul fu mu yem te kenn du xam fu mu yemi. Loolu nag day dellusiwaat rek ci la mu waxoon ne lu ma jël bëgg koo sant sëriñ bi muy yëfam, ma mujj bàyyi lépp nag dàkk ko ci ak bëggam. Yii yëpp bëgguk sëriñ bi la woon. Doonoon koo xam ne it mbooleem ku mu yilifoon nga ne ci ronam, njariñ li daan bàyyikoo ci moom ci baatin ak ci saayir amul ko woon limite. Tàmbalee ko ci waa kër sëriñ bi, nga xam ne moom ay sëriñ la leen defoon. Waaw, sëñ Abdou Lahad, lii may wax sëñ Abdou Samad mën na koo seede. Sëñ Abdou Lahad ku bokkal sëñ Tuubaa rek sëriñ la la defoon. Liggéey ci ñoom liggéey mu ñëpp teg seen bët. Tàmbalee ci waa barsàq yi, muy soxna yu tedd yi àndoon ak ku baax ki, ak sët yi, ak seex yi, ak dongo yi. Lu ci nekk rek mën nañ caa wax lu baree baree bare, loo xam ne lu ma fekke la man, lu ma fekke la, lu ma fekke la te lu ma dund la nag, lu ma xam la. Doonoon koo xam ne it jëmmam ju tedd ja ni nga koy gisee ragal ko, bu ngeen jaxasoo rek nga xam ne yéen mën day kese la. Danaa ko nettali benn xisa bu xoromu, nga xam ne ndeysaan sama wayjur Alaaji Sëriñ Ngagne Diop moom Cheikh Abdoul Ahad, yàlla na ko Yàlla gën a yërëm te gën koo jéggal te gën ko dëkkaleeg sëriñam ba Cheikh Abdou Lahad yaakaaram ja ci jannatul firdaws bi barke Cheikh Al Khadim. Daa mas a am bis, benn bis nee na mu ñëw di siyaar si sëñ bi ak suba. Bi mu ñëwee fekk sëñ bi toog ci kees gi, toog ci mbaarum sëñ Abdou Aziz Fall, mbaar ma sëñ Abdou Aziz Fall moo ko liggéey, jàkkaarloo néeg sëñ Abdou Aziz, nga xam ne diggante bi am na espace, am na dig. Sëñ bi toog ci mbaar mi ci biir. Sama baay nee na ma ñëw dugg ci mbaar mi, bëgg a jox sëñ bi loxo, am yitte ju ma ko bëgg a wax, fekk mu am ku muy waxal. Toog nee na ne sëmm, ndeysaan, toogaayam bu jekk ba, ndeysaan, Abdou Lahad, ndeysaan, di tuub baax di jégalu. Nee na daal di toog jublu penku, Takk weer yi ñuul kukk. Sama baay nee na ma toog jàkkaarloo ak moom, mu am ku muy waxal. Nee na kam doon waxal ba mu roccee loxoom ba jóg dem, maag sëriñ bi rek ñu ne ci saal ci mbaar mi, takk weer yi. Sama baay nee na may andu ndànk-ndànk. Léegi moom man fitam mayu ko mu àgg ci sëriñ bi, nee na muy andu ndànk-ndànk ba génn mbaar mi, daal di jël ay dàllam la fes, daal di dem. Ba tey joxul sëñ bi loxo, daal di dem. Nee na ba mu demee ci ëllëg sa mu xëy siwaat fekkaat sëñ bi fa mu ko fekkoon. Booba nag nee na fitam may na ko moom tey moom mu jox sëñ bi loxo wax ko yitteem. Nee na bi mu ñëwee ba nuyoog sëñ bi rek, jëkk muy wax yitte ci sëñ bi ne ko ndeysaan Cheikh Abdou Lahad, sëñ bi ne ko ngañ, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yow de daa mel ne démb waxtu bi démb ñëw nga fii, bi nga ñëwee fekk nga am ku may waxal, waaye ba mu demee ma toog di la xaar, nga jékki-jékki rek mel ne lu génn dem sa yoon. Sama baay ne ko waaw, booba de damaa ñeme wutoon a agsi ci yow, suma fit moom mooy ma ñeme agsi ci yow. Nee sëñ Abdou Lahad ne ko ngañ, ah ngañ de booba dara newu ci man, jàmm rek ma ne ci man de. Moo tax nag moom ku ñeme woon responsabilité am la, te xam itam responsabilité bi mu yor mooy ban. Du ma ne daawul déggandeem de, maanaam ñi wax ko dara rek mu jóg dem ca wala mu jëf ca wala mu wax ca, déedéet. Bari na lu ko nit daan wax fekk na mu xam ko ba noppi toog jàpp njàmbaram. Moo tax benn engagement bu mas a jël des ca moom rek amut. Lépp luñ mas a dégg ñu yëkkati ko ne Sëñ Abdou Lahad nee na nangam ci dëkk bii wala ci réew mii, fekk na booba moom dem na ca ba am ci yaqin bu wér ki ne lii la ci war a wax wala lii la ci war a def. Man mii rek ba tey sama waajur Alaaji Sëñ Gañ Jóob, yàlla na ko Yàlla yërëm, dëkkali ko ak sëriñam bu baax ba Cheikh Abdou Lahad, mas na ma ne sëñ bi da koo mas a woolu mu ñëw, mu ne ko ngañ de damaa xalaatoon nangam ak nangam, ma la ci laaj sa xalaat ba xam. Sama bàyyi ne ko ah Mbàkke yi waaw loolu de moom mu ne ko déet ngañ taxawal, mu taxaw, mu ne ko bu ma la wooyee di la laaj xalaat damaa bëgg nga wax ma sa xalaat. Sama baay nee na ma ne tekk ab diir wax ko la ci sama xalaat, mu ne ko kay bu la nit ki wooyee di la laaj xalaat bul xool dara jaam, bul xool kilifteefam gum la yilif, waaye lam la laaj xalaat wax ko ca yow lay sa xalaat tamit lu dëggu ci yow. Subhanallah. Kon liñ ci xam lépp moom wax dëgg Yàlla duñ ko mën a wax ndax waxtu wi duñu ko may, wa ilaa bu ñu ko wax waxtu wi may itam xol bi duñu ko mën a may ndax nun mënuñu sori ci ay mbiram. Daay daal moom mënutoon a ñàkk ci àdduna, moom mënutoon a ñàkk ci jamono, ndax sëriñ bi ci boppam la Yàlla baril ay jagle, may ko jagle yu kenn mënta xam nu mu toll. Te damay dégg ci ku baax kii di Cheikh Abdou Samad, Yàlla na fi yàgg loolu te wér ci barke Sëñ Tuubaa, muy faral di wax ne doomi Sëñ Tuubaa yi da nga ciy jàpp kenn rek muy sa buntu ci Sëñ Tuubaa, te nga jàpp ne kookee nga jàpp muy sa buntu ci Sëñ Tuubaa na mel ci yow rek ni la ñëpp mel. Muy bind bu neex jànge. Waaw, bind bu neex jànge. Sama baay bu baax ba daf ma daan wax ne ma mas na maa wax wax boo xam ne nii daf maa jaaxal, ne ma sëñ Fàllu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sëñ Tuubaa ñaari doom rek la am, ñaari doom. Loolu xaw maa jaaxal nag. Mu ne ma danga may laaj lu tax ma wax la ko, ma ne ko waaw kon laaj naa la ko. Mu ne ma benn doom bu góor la am ak benn doom bu jigéen. Waaw, wax ju xóota ngi noonu, ndax koo ci jël rek muy ka ca des. Sëñ Abdou Samad mii mas na maa wax ne ma mas naa koo laaj ne ko man de sëñ bi damaa gis njabootu sëñ, ndax moom itam wax dëgg Yàlla day borom baax, bëgg lu baax, yàgg a baax, sax ci lu baax it moom sëñ Abdou Samad. Ne ma dama ko mas a laaj ne ko man de sëñ bi damaa gis waa kër sëñ Tuubaa yi, doomi sëñ bi, ku ci gis maanaam sëñ Abdou Lahad bu gisee sëñ Abdou Xaadir ni ñuy melante ñoom ñaar, waaw, ni ñuy melante, kenn ku ne doo am sago ci sa morom. Moom mii mu ne ma sëñ Abdou Samad ne ma ewaay ndaw, daa ne ma doomi sëñ Tuubaa ju gis morom ji ju ne du gis jëmmi kooka, moom boppam lay gis ca kooka. Muy lu neex a xam nag. Waaw, ñoom ko fekkee woon seen jotaay yooyee daa nga ci jàngate lu baree bari ci worma, ci cër, ci nangu kilifteef. Ba tax na jànginu yooyu nag du woon lu nit ñi war a gis rek di ko yéem, déedéet, dañ cee war di jànge. Waaw, dañ cee war di jànge. Mooy lan? Toppe ci ñi ma ko sañee wax, kenn ku nekk nga war a topp nga topp ko, ndax Yàlla bind jiital toftal, kon du lu mën a ñàkk. Waaye daal sëñ Abdou Lahad moom kenn la ci sëñ Tuubaa, kenn la ci kenn. Donte nag ak nekkam lépp njëriñ la woon, di doon koo xam ne it ak njabootam muy murid yi, kenn ku nekk féete na la foo xam ne nii dem nga ba jàpp ne sëriñ bi ndekete man munumaa ñàkk sëriñ bi, ndax saa nafxin bila dararin jooju sëñ Tuubaa da ko wàll ba mu doy ci sëkk. Wallahu yansuru nii wal xalqu tatbaxu nii fil barri wal bahri saa nafxin bila dararin, loolu sëñ Tuubaa da ko jagleel Cheikh Abdoul Ahad. Jagle yooyu nag yemul ci moom dong, wax naa ko sëñ Abdou Samad mii ne ko yow njariñ loola, loolu sëñ yow sëñ Tuubaa wàll na la jikko jooju. Ah, kon ci gàttal rek, lu ci dëng nag matadik doomu aadama dong la, waaye kuy wax ci kum yaakaar koo xam ne jenn yaakaar, sama jenn yaakaar weesuwul Cheikh Abdoul Ahad, muy sama dund muy sama dee. Ma bëgg ko lool ci sama xol ba mu gënal ma lépp, bañ naa ko ba jëmmam sax wala photom mënuma koo xool bu baax. Mu sax ci sama xol nag, doonoon di sama yaakaar yi àdduna ak àllaxira, waaye nag di sama xarit nag. Waaw, di sama xarit, waaw, di sama xarit ba fii may wax ak yéen rek. Lu ma nekk wala lu may bëgg a nekk, lu ma xoolee gis ko ca. Kon man Yàllaa ma bëgg dimbaleel ma boppam, boole ma ak sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad. Waaw, ma sant ci samay waajur bu baax nag, ndax ñoo ma ko faggul. Kon ñu ngi tëj foofu kàddu yi, yemandeeguñ foofu ba beneen yoon, ndax liñ ci xam lépp mënee su koo wax. Waaw, mënuñu koo wax ndax matul asakay li ñu xam ci moom ci sayir. Kàddu yi de di ñaan Yàlla ci baaxu yonent bu tedd ba, baaxu Sëriñ Tuba, liggéeyaa konam ba ci kilifteefu jamono ji Cheikh Modou Muntaxa, Yàlla gën ñoo dimbale mu gën fee yàgg te gën a wér, ak mboolem ku ànd ak moom na ci suufam. Waaye itam Di yalwaan képp kuy dégg sama kàddu, te ku ko dégg nag ma sarax li ma la yalwaan, nga sarax ma ko, muy ñu ñaanalal ñu Cheikh Abdou Samad mii Ibnu Cheikh Souhaïbou Ibnu Serigne Touba Xaadimu Rasul, Yàlla musal ko ci ndog, àggale ko ba mu sës rëkk te dara bañ ko dog bi barakati Cheikh Abdoul Ahad. Li tax ma ñaanal ko ñaan googu itam bëgg ñëpp ñaanal ko ko, man mii li may xeebu xeebu, li may ñàkk ñàkk solo, moom sëñ Abdou Samad damaa doyul ci moom seede, matuma ci moom seede, doyuma ci moom seede. Waaye sëriñ Abdou Lahad waajuram wa sëriñam ba daf maa masa ñaanal ñaan goo xam ne wax ma wax joo xam ne wax jooju maa ngi ñaan képp ku ko dégg yal na la Yàlla dugal ca biir ñaan googeet, ndax ñaan nga moom nangu na. Ndax daf maa wax ne ma Galas, ma ne ko Mbàkke, muy Cheikh Abdou Lahad, mun ma Yàlla na la Yàlla dimbale ba nga àgg ba sa rëkk te dara bañ laa dog bi barakat Cheikh Al Khadim. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullah.